Ci Waaw, premier xalifa ne boo musaan a bind lettre nag, boo ci bindee xalifa sans mu am benn tur, ñëpp seen xel ci Serigne Babacar Sy lay dem.
Ma ne premier xalifa.
Waaye macha Allah, mu ngi noonu. Abdou Aziz, da ngay yëkkati 2 minutes rek ci Serigne Babacar, ñu daal di attaqué waat incha Allahu professeur. Gars yi laaj question ci Serigne Babacar, ñu daal di tëjee ci Cheikh Al Khalifa incha Allahu taala.
Xalifa yi géej gi dembe penku ba soow, ku ko xuus la wala nga wàññee ku te del jéggiwul, jàmbatul, du xaste, du gaaral, lu ko waay wax mu bàyyi la ki ko wóolu.
Bi sallu ala nabi Ahmad.
Mbay jéggiwul, jàmbatul, du xaste, du gaaral, lu ko waay wax
mu bàyyi la ki ko wóolu.
Topp Yàlla ak Yonent la jàngal njabootam, ku ko teg baat du geesu, Yàlla la wóolu.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Jéggiwul, jàmbatul, du xaste, du gaaral, lu
ko waay wax mu bàyyi la ki ko wóolu.
Topp Yàlla ak Yonent la jàngal njabootam, ku ko teg baat du geesu, Yàlla la wóolu.
ay Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Daal di dem ci Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Bu ma la doon laaj kan mooy Serigne Babacar Sy, lan nga may wax?
Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, xam nga Seydina Muhammad, ku ñu préparé mu ñëw dal fañ ko préparé, bokkul ak ku ñëw te préparé wuñ ko. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo dem ba yëg ni mission bii mu yor dina am relais ëllëg, dina war a am kum ko jox. Mu ñaan Yàlla ca mbaaxu Yàlla, ca am ya ruux ya Yàlla teg, mu tànnal ko ci ruux doom joo xam ni mooy yor mission. Looloo daloon yonent Yàlla Zakaria. Yonent Yàlla Zakaria, ba mu demee ba am plus de 100 ans te gis na ni société bii kenn aptu si pour yor relève bi, la dem ñaan Yàlla ne ko: "Damaa bëgg nga may ma doom boo xam daf may donn." Yaa Zakaria inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya. Suñu maam Ibrahima, ba mu demee ba am plus de 100 ans, gis ni mission bi laaj na relève te jabar ji dem na ba màggat te mësul am doom, mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko Ismaïla pour mu yor relève bi. Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar Sy du taawam, góor gi Sidi Ahmed Si mooy taawam. Góor gi Sidi Ahmed Si ku teeloon a sotti la. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala bas na dugg ci biir néeg. Bi muy dugg ci biir néeg, fekk magam ji Sidi ba Sidi Ahmed ni ngi tëdd. Sëñ Babacar di def ndànk pour bañ mu dégg ko. Mu ni: "Kokkan la?" Mu ni tekk. Mu ne ko: "Ah waaye Babacar, mën ngay nëbbatu, man ma xam kañ ngay génn àdduna, xam kañ ngay doon sama baay, xam noo koy doon, xam fooy mujj, nga may nëbbatu."
Seydi Aboubacar.
Kon nga xam ne magam ji xamoon na ni kii ku ñuy doon la. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu dafa dajale juróom-ñaari muqaddam, juróom-ñaari muqaddam. Bokk na sa ñooñu mu dajale maam Ahmed Baro Njëgeen bii nekkoon Thiès, jox leen ay ñaan ne leen: "Dama bëgg ngeen ñaanal ma doom ju yor ëllëg relève Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, jóge ci man jëm ci moom." Ba ñu duggee xelwa ba pare, ba xelwa ba jeex, sëñ Babacar Sy ba muy taarif téeram boobu di Taysiir, ñu gën koo xam ci rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan yallahu.
Seydi El Hadji Malick.
Seydi Hadji Malick, waaw. Seydi Hadji Malick ba muy taalif téeram boobu, Seydi Hadji Malick ba muy téeram ba muy Taysiir ba àgg ci chapitre bu naan tilkal amaanatu takfi man takunu lahu muballigan yamanul isaala yallahu. Ba mu tollee ci bayit bi wan ni li nga soxla te bëgg ko, ki si gën te yor confiance te gaaw ci mooy Yàlla. Boo ko dénkee say mbir, loo bëgg mu defal la ko. Ba mu tollee ca bayit boobu, ci lañ ko annoncé ne ko sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñëw na, gane si na. Maanaam maam Roqaya Njaay am na gan gu góor. Mu yebal ñetti mag ne: "Dem leen ngeen xoolal ma gan ga."
Bi ñu ñëwee tiim ko, mu nekk ci berceau bi, ñu xool ko, xoolaat ko, daal di ñëw ne Seydi Hadji Malick. Mu ne ah, mu ne ko ah, kii soxna Raqay Njaay indi, ndax mooy Babacar mi ñu dugg la woon xalo? Mu ne ma wóorul, wóoruma, su màggee ngeen xam. Ko koy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Ayca.
Am la si laaj.
Momo.
Alima.
Man de li ma bëggoon a xam ci moom rek mooy ci dàqantalam bi ci gën a fës mooy borom bonekaare bi.
Waaw.
Lan moo tax ñu koy woowee borom bonekaare bi?
Maanaam Seydi sëñ Babacar Sy, li tax ñu koy wax bonekaare, dafa am benn jikko boo xam ni dafa manqué nit ku ñuul, manqué société sénégalaise, manqué olof, manqué particulièrement Kajoor, muy kóllëre. Kajoor jikkoy calendrier da leen a yomb. Société Sénégal bis bu nekk ak seen numéro. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, jikko boobu nag di kóllëre moo doon reflété ci yaramam. Te yonent bi salaa salaam nee woon na jamono ngi ñëw, dina am jikko bu raar boo xamante ni dina jóge ci àdduna ba bu ko benn nit amee, da nga gis ku war gileemam dox 450 kilomètres jóge Dakar ba Tamba pour xoole ko rek ngir yéemu ci jikko boobu. Jikko boobu mooy kóllëre. Léegi kuy kóllëranteeg mbaxana, mbaxana nga xam ni chose la. Soo ma fekkoon tey man mii, yow Mouhamed, sama mbaxana ma teg ko fii ci suuf, def ci nii sama loxo, doo ma wax dara. Waaye boo ma fekkoon ma jël sama doom teg ko suuf, def ko nii, da nga naa ma doon nit. Kon nag ku respecté mbaxana mii chose, nit rawati. Kon Seydi Hadji sëñ Babacar Sy, kóllëre moo ko booleeg bonekaare bi. Pour bëgg a wan nit ñi ne leen gor du jàpp bàyyi. Gor day am kóllëre. Mu metti dëgg teel, mu naqari teel, ba Yàlla fekk la si. Loolu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Du tiit ba du ñàkk sàcc, du soppeeko, du jàpp bàyyi ab nawleem. Seydi Mbay lii lanu may loo.
Leen ko fàtte di ñaanal.
Ndeysaan Xalifa Baay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa ji bootoon. Waaw waaw.
Njaboot gi Maodo si bootoon.
Billaay boo ko mësaana présenté, sa àndandoo du ko fàtte, bu ko gisul di ko laaje. Bi gaynde moo rëy ay ma.
Acca.
Naan sëñ Babacar da daan wax bu du rusul woon papaam, ku ko woo ci photo juróom-ñaari yoon mu faj sa aajo. Est-ce que loolu mën nga ci ñëwaat, professeur?
Xam nga boo demee ci Alquran, Yàlla dafa wax ni képp koo xam ne da ngaa nekk ci li ma neex di jihaad ba génn àdduna, martyr nga. Yàlla nee na nag martyr du dee, dama koo déconnecté ci espace humain bi rek, dugal ko ci espace divin bi. Xam nga nan la mela? Mi ngi mel ne tey fi ne ñun plateau bi nii, xam nga ñu ngi toog, bogaade ngi ci régie bi, mi ngi ñuy gis ñun te gisuñu ko. Bu Alima defoon naka sudul noonu wala Nafi mii, da ngay gis bogaan wax ak moom. Kon bogaan mi ngi wax ak kii te pourtant ñun gisuñu bogaan. Àllaaxira ak àdduna noonu la mel, plateau la ak régie. Mouhamed mii, yow mii noo tudd? Nafi. Nafi, tey bu la bogaan woon léegi yóbbu la ci biir régie bi, yow da nga ñuy gis, am nga possibilité wax ak ñun te ñun mënuñoo wax ak yow. Noonu la espace divin bi ak humain bi mel, noonu la àdduna ak yombal xiyaam mel. Nit ki boo nekkee ci lu baax doo dee, dañ lay génne ci plateau àdduna bi la ñëpp di gis, yóbbu la régie. Buñ la yóbboo régie, yow da ngay jàkkaaroo plateau àdduna ba noppi nag biir àdduna képp ku takk lii nii nu mu tuddati? Tulk. Képp ku takk tulk mooy ku jaamu Yàlla ba nekk nit Yàlla takk tulk, man lay waxee yow. Noonu la Sëñ Babacar di def.
La ilaha illallah. Cey man bëgg.
Moo tax dafa kaay ma nettali la, dafa am benn taalibe bu dëkk fii si Tëngéej, xam naa tur bi, xam naa sant bi, xam naa kër gi. Dafa sopp sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ba jël photo sëñ Babacar bu ngand taf ko ci saal bi. Bi mu ko tafee ci saal bi, benn taalibe sëñ Babacar boo xamante ni xamul waa ji, xamul kër gi, la sëñ Babacar feeñu ne ko demal kër diw, ne ko yëg naa cofeelam ci man ba yëkkati na photoom taf ko sama saal, mais lenn rek ma siy déranger, dafa jël photo soxnaam teg ko ci ginnaaw, jël sama photo teg ko ci ginnaaw, moo may déranger ndax man du ma laal jabari jàmbur.
Allahu akbar.
Waaw, du ma jege jegelu jàmbur. Waa ji ñëw na ko sëñ Babacar moo ma yónni, mosuma laa gis, mosuma laa def dara, sa saal da nga faa def photo? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa ginnaaw photo bi sa photo jabar nga fa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sëñ Babacar nee na nga dindi ko. Waa ji ne bi ma ko fi def xaw ma woon ni sa sama photo jabar fi. Xam nga looy waral loolu? Mooy waajooju dafa takkoon tulk, Moo tax sëñ Babacar mën a wax ak moom. Soppee sëñ Babacar boobu nag teg photo moom takkul kultu àggul foofu. Mooy régime la wax léegi ak plateau bi. Xanaa xam nga.
Alors professeur, man bëggoon naa xam sëñ Babacar ci ban moment la jël xilaafa gi, parce que wax nga ne léegi ni nekkul taawu El Hadj Malick Sy, ci ban moment ak lan la jot a liggéey ci yoon bi?
Laaj nga laaj bu am solo. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala an kan la jël xilaafa Cheikh? Xilaafa Cheikh Naama Tijaan Chérif ñaari nomination la. Dafa am lu ñuy wax xilaafa zahiriya, am lu ñuy wax xilaafa batiniya. Xam nga nanaa la ko mën a expliquer. Tey président de la République su demoon conseil des ministres daal di fal Ousmane Ndiaye ambassadeur Égypte, ba décret bi génne ñi signé ko, dinaa toog 6 mois doog see jot, doog a jël mission. Léegi nag kon man Ousmane Ndiaye li may dox yëpp nekk naa ambassadeur, mais ci baatin conseil ministre lañ ko defee. Mën naa am sax accès gul si man, mën naa ñu woo ma téléphone ne wax nañ la ko. Su boobaa nag mën naa toog 6 mois ba un an ba 2 ans may doog a jël lenge yi. Sëñ Babacar Sy bi muy jël xilaafa googu nga xamante ni ensemble Yàlla la, yonent bi toog, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif toog, Seydi Hadji Malick toog. Seydi Hadji Malick ne sama mission day li si des 7 ans la, maanaam temps réglementaire laa toll. Léegi arbitre bi ne prix ma dem yombal xiyaam. Te it nag flambeau bi ma yoroon daw naa ba raw samay morom, bëgg naa koo jox ku ma dàq daw. Course boobu ñuy def na nga xam da nga yor kenn, boo dawee 100 mètres jox kii kee daw.
Relais, relais.
Ah.
Relais.
Relais. Léegi loo aay aay boo dawee ba agsi te relais bi aayul da ngay jël nàcc. Seydi Hadji Malick nee na flambeau bi ne man daw naa ba ñëw, kenn rek laa gis ni bu ko jëlee moo may gën a gaaw, ëpp ma vitesse, yóbbu ko fa, mooy ku ñuy wax Babacar Sy, muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñi signal ko foofu ne ko nag am nga droit jox ko ndone li ñu nommé ko ba pare, te booba Seydi Hadji Malick génnagul àdduna. Moo tax sëñ Babacar daan wax ni donn naa sama baay 7 ans te génnagul àdduna. Booba nomination ba décret bi jeex na, ci la ko Seydi Hadji Malick ne ko woon da ngay ñëw, mais bu ma jegee lool nag. Mu ne ko Ndar, mu ne ko dafa sori lool, mu ne ko Tëngéej, mu ne ko baax na. Sëñ Babacar Sy nekk Tëngéej, heure bu xëyee ñëw Seydi Hadji Malick rendre ko compte, ñëwaat. Benn bis mu ñëw, Seydi Hadji Malick ne ko am na góoru xaadir gu mag te bëri wilaaya gu dëkkoon booy dugg Tiwaawan, boo fi dee ñëw na nga fa jaar ziar ko. Te boobu Seydi Hadji Malick dunde. Ba sëñ Babacar dugg see, góor gi dafa jóg taxaw ne ko alxalifa. C'est la première fois sëñ Babacar dégg turu xalifa.
Akbar.
Alxalifa. Sëñ Babacar daal toog, mu ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko lan la? Mu ne ko sama baay nee na ma ziar si la. Mu ne ko xam nga lu tax mu la alxalifa? Mu ne waaw. Mu ne ko sa baay réunion ba ca kaw alamul xayb désigné na ni yaa koy donn. Dafa am juróom-ñaari nit yu muy xaar pour jiital leen, ndax yaakaar na ni soo doon ne mission boobu bokk ak ñooñ jamono mën nañ koo xajamal, mais jeexal na, day xaar ñooñu génn àdduna ba pare mu dem jox la lengey. Kon bi muy donn sëñ Babacar Sy en tant que xilaafa baatiniya def na 7 ans. Bi mu koy donn nag ci xilaafa zahiri ñi xam ko nag, booba mi ngi nekk 1922 bi Seydi Hadji Malick génne àdduna. Moo tax bi Seydi Hadji Malick génne àdduna, début xilaaf sëñ Babacar dafa metti woon, ndax booba 37 ans la amoon. Te Seydi Hadji Malick ñi ko daroon ay ponkal lañ woon, ñii ñoo ko mag, ñii ñoo tolloo âge, ñii fees nañ dell, mënuñoo supporter xale bu ndaw bu leen di jiite. Bi ñuy sang Seydi Hadji Malick di ko defar, booba ñoom mag ñi dajaloo nañ ba jël kenn mu doon Seydi Hadji Malick. Bi julli jotee ñu ne ko àggal julli. Kooku ñu désigné pour mu doon Seydi Hadji Malick, ba mu àggee di julli dafa kàbbar, mënut a wax Fatiha. Mu taxaw taxaw ba yàgg mokkalatul Fatiha, daal di gestu ne ko Babacar, ba may mokkal Fatiha boobu juddoogoo, sa martaba ma laal, kaay nga doon sa baay.
Allah akbar.
Keroog bi mag ñi dajaloo, Seydi Hadji Malick génn àdduna, ñi dajaloo ne ko léegi dañoo bëggoon a ket laaj addiye pour dëj Seydi Hadji Malick. Sëñ Babacar ne leen moo ba ngeen ne bala ngeen a dëj baayu jaambur du ngeen laaj doom ja ndax tële na wala tëlewul. Ñu ne ko mu ne ñaata ngeen yaakaar ne moom la ñuy dëj Alaaji Malick? Par exemple mu ni 1 million 500. Seydi Hadji Malick, sëñ Babacar dugg tel 3 millions teg ko ci taabal ne dëjë leen ko. Bi ñu baree moom sëñ Babacar kenn xamu ko woon jamono bi Seydi Hadji Malick dund, dafa nekkoon ci ginnaaw Alaaji Malick rek. Mag ñi dajaloo ne ko dañoo bëgg comme yaa doon Alaaji Malick ci baatin, te ñun mag ñi ñoo xam baatin ndax ñooy dem ak aalamul xay bi, mais nit ñi ak sénégalais lambda bi xamuñu luy xaybu, xamuñu la. Léegi dañ lay defal benn campagne proximité pour ñu xam ne yaay xalifa ndax amoo buzz. Nan la wutal buzz? Sëñ Babacar noonu ngeen yaakaar noonu ngeen ma wutal buzz. Ñu ne ko saxaar gi korneem rëy na, nan la dugal ci saxaar gi dëkk bu ñu àgg ne pii pii ba mag ñëpp génn, man leen xool leen borom bare kaare bi, borom sàkk Yàlla bu rafet bii, ku jekk kii moo doon Alaaji Malick, ay continuer pii pii. Sëñ Babacar na tekk ba yàgg ne ah, Du loolu de. Bu ma kenn defal campagne proximité baleen ma. Bisa ngi ñëw. Ñu am ñu judd sama ginnaaw. Bokku ñoo man jamono, xamuñu ma. Danañu jóge fu gën a sori ca goxu Sénégal yi naan mbay yaa ñu doy, mbay yaa ñu doy, mbay yaa ñu doy ba Tiwaawan, te proximité du si am yoon.
Serigne Babacar ku sopp
Serigne Babacar.
Boo xamul Serigne Babacar.
Ku bëgg Serigne Babacar.
Faju aajo gaaw na fa mbay.